Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek ginnaaw rek bi mu poignardé, ginnaaw bu ñu ko jiiñee ne dafa daal di jamate ab cousinam foofu ca diwaan bu Bargny. Moom FDG Diaw nag daat nañ koy taxawal ni ki talaata démb nag ci kanamu chambre criminelle bu Ndakaaru. Ministre public nag daal di nay sàkku rek ñu daal di koy daan 20 ati kaso yoo xamante ne rek da koy daal di tëdd, ginnaaw bu mu gisee ne rek da ko daal di faat nag ci ab tayeefam. Yëf yi mi ngi xewoon rek niki mars 2021, maanaam daal niki 12 mars 2021 ba nëgë ni rek mu nekk nag jàmmaarloo bi doxoon ci diggante ki nga xamante ne rek moom mooy Fatou Boy ak cousinam bi. Ñoom ñooñu nag bokkoon benn kër. Bu ñu sukkandiku ci déclaration bi nga xamante ne rek kii di FDG Diaw, atam toll ci 27 at, daal dina koy def, ne nag coow li nga xamante ne rek moom moo doxoon ci diggante moom nag cousinam boobu, cousine bi moom moo ko daal di saaga. Ci naka noonu rek la daal di perte contrôle, waaye nag mësul woon jël intention rek daal di koy faat. Di déclaration bi nga xamante ne daal dina koy def nag ci kanam bu baar bi ànd ak ay ronkañ. Moom nag daal dinay wax ne rek moom ci jëmi boppam moom moo daal di jël paaka bi teg woon ci kaw table restaurant bi ci jamono bi nga xamante ne rek ñoom ñaar ñoo nekkoon, daal di koy jëm nag ci biir. Ne nag bu mënoon a deltuwaat ginnaaw dootul def mbir mu nu mel, ndaxte nag jamono ji ma ngay sàkku rek njabootam ak ay doomam, rawatina juste ñu daal di koy baal. Mu nekk ay kàddu yoo xamante daal dina koy, waaye ki nga xamante ne moom la ñu accusé ak élément bi nga xamante ne moom moo composé boobu le dossier nag dafa daal di wane lu leer, ndax jëkkëri ki nga xamante ne moom la ñu daal di faat ne na daal soxna soos da ko doon menacé rek ca jour bi mu ko fàtte woon, maanaam daal biñ ne ëllëg sa la ko faat, ci jour boobu da ko daal di menacé. Mu nekk mbir moo xamante ne rek moom la daal di xamle. Parquet bi nag la mu daal di gis rek moo di ne nag arme bi nga xamante ne rek moom la ñu ko daal di fàttee dañ koo jëndoon ba noppi ci ab boutique ca koñ ba. Ci naka noonu nag lañ ko daal di jël def ko ci yëre yi nga xamante ne rek moom mooy accusé bi. Ci jamono boobu nag kii di FDG Diaw moom si jëmi boppam rek da doon xaar ki nga xamante ne rek moom mooy victime bi ci couloir gi nag ngir mën koo jam ci fi nga xamante ne rek moom mooy ca wet ga, ci jamono bi nga xamante ne dañ doon waajal lii di ndekki li. Avocat partie civile bi nag la mu daal di gis rek mooy ki ñuy accusé moom ci jëmi boppam daf koo jéem a faat toll ci ñetti yoon. Ci naka nu ne nag moo waral rek mu daal di def boobu la jëf ak mbañal. Mu nekk koo xamante ne rek tey jii daal dinay faat nag soxna soo xamante ne bàyyi na ginnaaw ñeenti doom yoo xamante ne rek kenn ki nag ab xale bu ndaw la bu amee 2 at ci la daal di yem. Ci naka noonu nag ma ngay sàkku mu joxe 50 millions de francs CFA yoo xamante ne rek ndàmpaay la. Défense bi nga xamante ne moom moo teewal nag ki nga xamante ne moom moo daal di faat di maître Abdoul Daf ma ngay sàkku rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy juge bi nag ne faat boobu mu daal di def da ko def ci volonté homicide. Bu ñu sukkandikoo ci moom nag ne client bi dafa meroon rek moo tax mu daal di def mbir mu nu mel. Jamono ji nag boobu les verdict ñu ngi koy xaarandi niki 6 fan ci weeru mai ci atum 2025. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu dañuy àddu rek wax ci projet mise en accusation bi nga xamante ne rek moom la ñu fas yéene def Macky Sall. Takku Wallu Sénégal daal dinay wax ne rek ndam mooy am te yàgg-yàgg dëgg mooy feeñ. Groupe parlementaire Takku Wallu Sénégal nag daal dinañuy réagir ci xibaar bi nga xamante ne rek moom moo daal di concerné projet mise en accusation ki fi nekkoon président de la République di Macky Sall. Mbir mu nu mel nag déposé nañ ko bu yàggul dara ca pencum ndaw réew ma. Ki ko déposé du kenn rek dul Guy Marius Sagna. Ci communiqué bi nga xamante ne daal nañ koy fësal nag niki talaata yi moo 15 ci weeru avril ci atum 2025, Takku Wallu Sénégal nag daat nay gis na rek yëfi daal bi ñu énième affirmation boo xamante ne rek daat nañ koy formuler te ñu ko def di député majoritaire bi, ginnaaw bu ñu gisee ne rek démarche bu nu mel nag nekk na mbir moo xamante ne rek mbir mu garaaw la ngir tuutal nag démocratie Sénégal. Ñoom groupe parlementaire ñu ngay daal di dénoncer rek que ne yëfi daal ab manipulation politique kese moom moo ko daal di undu ak rek écriture pour responsabilité bi nga xamante ne rek moom moo ñeel gestion bu état. Ci naka nu ne nag ne la première fois ci histoire u Sénégal la ñu daal di gis nag ak nguur gu yees goo xamante ne dafay daal di xool ay violence wala manipulation di lëndëmal xelu askan wi jëmale ko nag ci ab ancien chef de l'état. Pour Takku Wallu Sénégal ñoom nag daal nañu gis ne rek kii di Macky Sall moom ci jëmmi boppam kenn mënu koo topp ci haute trahison, ndax moom ci jëmmi boppam rek lépp loo xamante ne moom lañ koy tuuma rek wala moom lañ koy tudd daal dina koy gérer nam ko war a gérer. Di affirmation boo xamante ne daal nañu koy def. Ci naka noonu ne nañ daal dañoo bëgg a yàq rek image ak réputation internationale bu ki nga xamante ne rek moom mooy Macky Sall mi nga xamante ne rek ñëppay rafetlu nag ab image am ginnaaw leadership bi nga xamante ne rek doon na ko ci àdduna wërngal këpp. Ñoom groupe bi nag daal dinañ annoncé que ne dinañu engagé wu moyen ak lépp lu mu laaj rek ngir opposé wu nag ci li nga xamante ne rek moom.
Moom la yoon bëgg a def te mbir mu nu mel nag, ñu ngay woo ñi nga xamante ne ñoom ñooy askan wi ak ñu jàmm tax a jóg, ñu daal di ubbi seeni gët, ubbi seeni xel ngir bàyyi bu baax ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo fi nekk xel. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ca ngeen def ci ànd bi, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw ci seeni xibaar.